Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Aar Parba, fii mooy Njaayeen Parba, fii mooy suñu dëkku maam Amar Wuli, fii mooy suñu dëkku maam Ñang Wuli, waaye fii mooy suñu dëkku maam Njëkk Fatim Silla, waaye fii mooy suñu dëkku maam Murul Fatim Silla bu amuta attakan bu maamu Njaay baka sadeex bu ba Jolof Biram Pend Tabara. Suñu dëkku maam a ngi nii. Fii lañ war a dajee le 23 décembre 2018, ñun ñëpp waa Aar Parba. Yàlla nañ fi Yàlla yóbbu jàmm ak salaam, ñun ñëpp ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam.
Mil ilahi ma jóg di way, di way ñu baax waa Aar Parba, di ci jiital sunu baay Murtala Njaay, président bëgg solu lay. Waa Aar Parba ñoo ngi Jolof Njaay, sunu maam Soose Njaay mu baax ma moo ne woon Aar Parba dina dekki ci barke Mamadu Rasulullaay. Waa Njaayeen yu Jolof Njaay ak ku dul Njaayeen te bokku Jolof, yëgal ne sunu maam Alburi Njaay ma nga bokk ca kër Rasulullaay. Waa Aar Parba baax na lool, ànd ak sunu baay Mortala Njaay, ñu ngi liggéey lu jëmale Jolof kanam, dina antu ndax Rasulullaay. Aar Parba développement Jolof Njaay rekk ko yitteel, insha Allah, insha Allah. Bismil ilahi ma jóg di way, di way ñu baax waa Aar Parba, di ci jiital sunu baay Murtala Njaay, président bëgg solu lay. Waa Aar Parba ñoo ngi Jolof Njaay, sunu maam Soose Njaay mu baax ma moo ne woon Aar Parba dina dekki ci barke Mamadu Rasulullaay. Waa Njaayeen yu Jolof Njaay ak ku dul Njaayeen te bokku Jolof, yëgal ne sunu maam Alburi Njaay ma nga bokk ca kër Rasulullaay. Waa Aar Parba baax na lool, ànd ak sunu baay Mortala Njaay, ñu ngi liggéey lu jëmale Jolof kanam, dina antu ndax Rasulullaay. Aar Parba développement Jolof Njaay rekk ko yitteel, insha Allah, insha Allah. Rasulullaay. Mu ngi noonu seen mbokk Ibrahima Ndiaye ibnu Alxaaji Njaga Ndiaye ibnu Alxaaji Soosa Ndiaye moo ko def.